Sama gars yi, ñu ngi ziar bu baax. Débat bi bokk na ci débat yi ma gën a metti. Wax ji bari na, Ibra Faty bëgg a wax, mais imam may ko fenn foo xam tey jii dina may Ibra Faty mu wax li mu bëgg a wax. Waaye Abdou mi tamit dafa ànd ci li nga xam ne imam mi ngi koy def jamono lii rek day war ne gars yi dañoo ragal Ibra Faty. Nan maa see teelu vidéo bi.
Fa nga koy wër.
Maanaam boo xoolee man la bañ ma wax.
Bu Mouhamed Taaxa yéegul, kenn du wax.
Waa léegi Imam du loolu du wax.
Man la bañ ma wax.
Parce que moom lëntalkat la.
Imam Faty, may ñu tuuti rek.
Pardon.
Ibra Faty, yow lay bañ nga wax, waaye waxal.
Lëntalkat la, day lëntal.
Loolu la du wax bu diw yéegul.
May ñu tuuti rek.
Lëntalkat la, day yàq ay.
Imam, imam.
Bu yàqee ay du ko mën a corriger, day yàq ay, day yàq xaalis.
Xam nga loolu la, madame Diop, xam nga loolu may daw.
Day yàq ay xaalis, day yàq rek.
Parce que kooku bu yéegee, kooku mooy tari, buggul tari moo tax.
Day yàq rek, day yàq ay, day yàq ay.
Non, imam, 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 bul yàq na yow tamit soirée bi, xoolal.
Jàng deful loolu noonu may bañ.
Bàyyi nit ñi ñi des tamit ñu wax seen xalaat.
Du wax.
Ibra Faty.
Non, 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 imam, bul
Waa léegi xaaral rek.
Moom du wax, du wax, du wax, day lëntal.
imposer loolu Ah.
Dafi nekk naan ay
Bul imposer loolu.
Imam.
Loolu fi wax.
Waa léegi déglu ñu wax la. Imam Mohamed bi ngay wax.
Abdou, da ngay déglu ki xam la bu ñëwee la lay wax Albani Cuus.
Waaw.
Ay unité maintenant Abdou Xabdal Waxaab, xam nga man xamu ñooñu na man ma wax Sénégal Ahmed Lo na wax Ahmed Lo.
Waa léegi.
Eh, da ngay déglu man ki xam.
Imam, moomoo live bi, moomoo nit ñi, defal ndànk, da ngay déglu tamit. Gis nga, xoolal, indi woo fi lu fi nit ñi amul. Li nga fiy indi ñi mu intéressé wul dañuy dingat. Il faut savoir, defal ndànk rek, defal ndànk rek, imam.
Ay kii Diallo ñoonu la.
Imam, doucement.
Waaye ñi si des tamit ñu ñam tamit 2 heures du matin ñi ngi fi toog boobu ba léegi ñoom tamit. Ah, imam, yow tamit.
Ma wax ko leen, bàyyi ma wax rek.
Waaye ñi si des ñu jël.
Lo laay topp Ahmed Lo.
Madame Diouf, ñëwal.
Lo Ahmed Lo.
Wala ngeen bàyyi kii Xaadim bi si kaw.
Waaw, maa leen ziar bu baax.
Madame Diouf nee na day may kële, waaye kii non, dafa am lu mu bëgg a wax, imam.
Maanaam wax dëgg yàlla.
Non, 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 na wax si Ahmed Lo.
Maanaam bu dee man dafa war a respecté nit ñi nag, sincèrement.
Ibra Faty, xaaral tuuti. Ibra Faty, xaaral tuuti. Tëj leen seen micro rek, bu leen ma wax.
Non, na xaar.
Mais Abdou, Abdou, bàyyi Ibra Faty mu tontu nag, c'est bon là, trop c'est trop.
Tëj leen rek seen micro. Ibra, tëj leen seen micro rek.
Trop c'est trop. Yow Fam fam way, tëjee sa micro bi waay.
Tëj leen seen micro. Tëj leen seen micro yi, s'il vous plaît.
Ñu bàyyi Ibra Faty ñëw.
Imam.
C'est bon.
Imam.
Waaw, bisimilah.
Mohamed bi ngay wax, Mohamed bi ngay wax, na tij na commentaire ci suuf. Sànq ba tey yaa ngi ko wax, nekkul ci liste bi. Mohamed Sindidi moo fi nekk. Na commentaire ci suuf, wax ko mu commentaire wala mu def dara ñu jël ko. Liste bi Mohamed Sindidi moo ci nekk. Mohamed boobu nga wax nekku si.
Waaw,
Abdou, merci Abdou, maa ngi wàcc de, bonne soirée.
Léegi Sasa, damaa bëgg bu dee da ngay wàcc mu may Ah Sasa, nga may place bi ki ñu wax dof bi, bu dee Abdou permettre nga ko moom, suñu sëriñ la, moo ñu jàng.
waroon toog.
Kan kan?
Moo tudd dof bi rek, dof bi
Sa waay na kenn wax rek, kuy wax na wàcc, après man maay xool ku may jël si liste bi, s'il vous plaît.
Moi je vais descendre. Abdou, xaaral xaaral. Abdou, nga ni kan lay may mu yéeg?
Non, man maay xool ki may jël, bu ma kenn wax ku may jël, na wax, après moom mu joxe parole bi.
Ah, ok. Waaw, mais Abdou, kii maa ngi suuf nag.
Ok.
Abdou, bu fekkee def na ay bêtises, man damay yéegaat de, na fermer micro am, déglu nit ñi.
Waaye yow toogal foofu nga tëj sa micro rek kay.
Non, je vais manger, Abdou, je mange, je reviens.
Bu baax di rafetlu jotaay bi. Léegi bu ngeen xoolee
Waxal si ñàkk julli, da ngay wax si ñàkk julli woote woo yonent yi am Sénégal ngay wax, li am Sénégal.
Abdou, doo ci jàpp mu may ma temps ngir yàlla.
Mooy ñàkk julli Abdou na wax ne ñàkk julli bi am Sénégal dëgg am lu dëgg la, maanaam na wax si woote woo yonent ginnaaw yonent bi, ndax dëgg la.
Maanaam lii lépp jàngalem lislaam da ko wane. Yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moom la fi yàlla yebal, waxoon nañu ne mujjug jamono lii lépp dina xew. Mooy ay ñoo xam ne nii bañ waree jàngi jàngi wuñ, ñu waree xam seen diine xamuñ ci dara, amuñ menn masala muñ la mën a tojal fii, waaye dañuy dal ci borom xam-xam yoo xam ne dañoo liggéeyal yàlla, bind ay toni ton, jàngal seeni njaboot. Kenn ci man mii nga xam ne maa gën a néew xam-xam, li ma war a xam ci samay farata yëpp Sëñ Tuubaa jàngal na ma ko, li ma war a xam ci sunna Sëñ Tuubaa jàngal na ma ko, ba pare ne ma rajaa u jannatin bila taxaati bi sunnatil maahi xuróorun yaati. Ku yaakaar a dugg àjjana te doo topp yàlla teg ko ci sunna yonent bi, da ngaa woru. Ne man araadal wusuula lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasuli. Ku bëgg a àgg ci yàlla na nga ngoy ci sunna yonent bi. Kooku moom da ko pratiquer, nekkul ay wax. Ndax yonent bi dana ñëwoon mujj jamono dana am. Ah non, non, vraiment, sincèrement tamit.
Waaye ndax jébbal si doom Ndax jébbal si doom Sëñ Tuubaa sunna la?
Non, vraiment tamit, sincèrement. Xam nga tamit bu dee lii la maam man ma ñëwuma ngir débat ak yow.
Ibra, bu mu la ruubee
Tontu ndax jébbal si doom Sëñ Tuubaa sunna la?
Ah man li jàngale Sëñ Tuubaa.
Waxuma Sëñ Tuubaa Waxuma Sëñ Tuubaa.
Imam.
Vraiment tamit.
Ay sunna la.
Imam, da ngay déglu ku nekk jël sa parole.
Xam naa du ma may ma wax de, parce que li mu fi wax lépp laay dajji, ndax ci xam-xam laa koy dajji. Man damay wax aay wax kii bu mu leer.
Jébbal si doom Sëñ Tuubaa sunna la?
Ba léegi boo xoolee yonent bi dana ci xadis, dem leen ci Buxaari 6930, nee na mujjug jamono dana am ñu ñëw di wax wax jege na rafet, fekk duñu ay jullit sax.
Non, ndax jébbal Sëñ Tuubaa sunna la laa wax.
Dégg nga, wax ji gën a rafet mooy alxuraan ak sunna laay topp. Xam nga loolu wax ko yomb na, mais nañ teg ci taabal ji, ñu ubbi téere yi ba xam yéen yéenay topp alxuraan wala ñun ñu ànd ak suñu mag ñi ñooy topp alxuraan ak sunna. Loolu xam-xam moo koy wane.
Te xam-xam bi ci suufiyanke la nekk, parce que ñoo jàngi woon. Sëriñ Tuubaa dane képp ku aju ci man, digal naa la nga xam lu lépp luy sa diine, te man dinaa bind téere yi ngeen aju yi war ci yéen. Sidi ma si Ahmed Tidiane Sérif ne lépp lu ngeen dégg ci man, na ngeen ko natt fa zinu bi misaani shariha, na ngeen ko teg ci balance shariha. Boo wéree maa ko wax, su wérut sànni leen ci àll ba, waxuma ko. Kooku wàccoo nag taalibe yëpp. Sidna Cheikh, ñoom ci seen kii bii nag ngay fekk ñuy sosal ay sëriñ. Dégg nga léegi mu ne Sëriñ Tuubaa moo wax ne moom Yàlla la parce que du faatu, te Sëriñ Tuubaa wax ci sindiidi wajan lisaani waxal bi zakiray kamaan hindal mamaati mahal imaani Yàlla. Su may faatu, Yàlla defal sama làmmiñ bi may tudd Yàlla ba baa may faatu. Wajaxal na nga def lisaani, sama làmmiñ bi, waxal bi ak sama xol bi, zakiray ka ñuy tudd ñoom ñaar ñëpp, mahan hindal mamaati, waxtu bi may faatu. Kon lan lañ tuddee faatu? Sufiyanke yi dafa am lu ñuy tuddee faatu, yonent bi moo ñu ko jàngal, ndax Alxuraan sax day wax faxtulu anfusakum, rey leen seen bopp. Est-ce que daa digle xaru? Kon dafa am ay ñun istilaaxaat yu ñuy jëfandikoo, li ñuy wax jargon. Boo demee ci musique, am nañ façon discussion yu ñuy utiliser, ci musique rek nga koy fekk. Boo demee ci médecine am na façon, boo demee ci tasawuf tamit am na façon discussion yu ñuy discuter, foofu nga koy fekk. Léegi li tax ngay dégg léegi ñu naan ay Ibn Taymiyya di gaaw di défendre, maanaam dafa am benn borom xam-xam bu juddu 1703, ñu koy wax Muhammad Ibn Abdul Wahab, moo fi indi xalaat yu bon yi, mooy ku mu wuuteel yéefar nga, ku mu wuuteel bokkaale kan nga. Ànd ak buur bu ñuy wax Muhammad Ibn Saoud, ñuy xeex ba gañee Arabie Saoudite. Boo gisee tur wi dafa changé turu dëkk ba, tuddee ko Arabie Saoudite, ci turam la jóge, waaye yonent bi xamutoon tur woowu. Kuy xeex bi daa xanaa da ngaa war a xeex ñu delloowaat tur yonent bi, ardu Hijaaz la xamoon. Yaa ngi dégg ñooñu nag doole rey ay, ah non non non.
Touba kon bidaa la.
Rey ay jigéen.
Waaw, su dee Touba di bidaa, loolu bidaa la.
rey ay Rey ay jigéen.
Touba bidaa la ah.
Vraiment li métti na trop. Rey ay jigéen, Rey ay xale, changé ay, dégg nga, changé njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, indi fi seen Masala yoo xam ne nii, masala yoo xam ne nii jullit ñi dañ cee wuute, dañ ciy takfiir nit.
bidaa la. islam loo xam ne bokk ci, loolu mooy bidaa.
Par exemple tawasul, maa ngi ñaan Yàlla ci barke yonent bi, borom xam-xam yu bëri dañ na mën naa nekk. Du masalam Sénégal de. Gis nga boo leen gisee ñu wax day mel ni Sénégal dañoo soppi diine ji, ay wird, ay gis yonent bi, ay borom xam-xam dañ cey bind ay téere ne mën naa nekk, ñii ne munta ne, ñii ne mën naa nekk, munta nekk, ñu d'accord leen seen position, musta indi problème. Mais moom moo ñëw ne ku ko def yéefar nga. Téere bi ñuy njëkk a jàng ci Sénégal ñoom du téere yonent bi de. Da ngay dégg ñu naan la Yàlla ak yonent bi la, usulu salaasa la tudd, Muhammad ibn Abdul Wahhab moo ko bind. Boo ca demee dane wa anwaahul ibaadaati allati amara Allahu biha min al imaani wal islaami wal ihsaani. Dégg nga, di lim di lim, te masala yi muy lim yu ci bëri dañ koy wuutante.
Mooy yéeféer mais
daa ne ku ko def yéefar nga.
Ñaan ci barke bidaa la, tawasul ci biir ci barke nit bidaa la, du yéeféer. Waxul loolu, da nga la Yàlla ñaan nit ku dee mooy.
Lillahi rabbil alamin. Gis nga, jébbalu naa ci Yàlla mahal Maanaam ànd ak yonent bi nga xam ne ya c'est, dégg nga, maanaam léegi nag boo demee ci yoonu murid, boo demee ci texte yi danaan la Bàyyoon yow ma maanaam wala mu bàyyi ba jaayante moo fa am, te loolu man ci Alxuraan, laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta sajara.
barke bidaa la, bàyyi waxal dëgg. doo ko dëgg. Bopp àddina àlaaxira ngeen wax.
Léegi loola noona waa de, maanaam loolu bu ko olof waxee, li mu ci bëgg a wax mooy jaay.
Imam yéegal nañ Mohamed, xanaa nga rus Mohamed Fata doonu may nag ñu yéegal nag.
Maanaam dama li muy wax dañ koo bàyyi mu wax.
Imam bi day victoire waaye ah.
saaga sëriñ
Duur yee metti rek mu bëgg kii.
Lo maa xam naa man du ma bàyyi ma de, parce que li may wax la, maanaam gis nga, tudd na fi kilifa diine yi.
Dañuy jébbalu.
Tudd na kilifa diine yi, jiiñ leen ñii ay bokkaale, ñii ay për salaat faati boo tolloon nangam nangam.
Da ngeen jébbalu.
Te léegi loolu lépp buñ ko tegoon ci table point par point, man nangu naa.
Nitu diine yi dem leen, ñun dañuy changer débat. Nitu diine yi dem leen, dañuy waxtaan leneen, parce que yéen c'est pas facile de vous organiser.
Léegi ah moom kat moo bañ a déglu, mais ñun ñu ngi wax calmement.
Imam, après nga tàggatoo, ñu tëj live bi, ñu continuer, dañuy waxtaane
leneen. Na ma may ma daane dans 2 minutes rek.
Jigéen ñi gars yi yéegaat leen, waa kër gi, modératrice yi yéeg leen, ngeen jëlaat seen.
Na ma may dans 2 minutes ngir Yàlla rek.
D'autres choses. Non, na ñëpp wàcc, bàyyi ma fekk ak modérateur.
Bàyyi julli, bàyyi woor. Yéefarloo ñu nii naa ay.
Dañoo sosal suñuy sëriñ tamit.
Débat wu l'islam kenn
Suñuy sëriñ, il faut ñu leeral loolu tamit. Wax nañ fi Sëñ Tuubaa dafa collaboré ak tubaab bi.
Di bàyyi julli woor, loolu la ñuy wax. Waxuñu ay Mouhamed Abdou Wahab. Dañu Sénégal yi bàyyi julli woor dana dee dem safara. Bàyyi faal.
Maanaam Bu dee ñoom dañoo pare pour waxtaan ci xam-xam, ñun pare nañ. Léegi bu la neexee Abdou, invité ñoom ko leen neex ci borom xam-xam, ñun ñu invité ku ñu neex ci borom xam, ñu xool ndax Ndax suñuy sëriñ ñun jàngal nañ ñu diine wala ñoom seen ñoom yonent bi.
Yow fenkat nga. Yéen seen sëriñ jàngal diine, dañuy ay jébbalu.
Imam nag, yi ngay def nii du respect nag. Imam, Bu dee 55 ans nga am, yow yaa fi mag, am na loo xam ne warul.
xam nga li muy def nii.
Jàngale wu leen diine.
Vraiment.
Man nga de, man nga.
Da ngeen woote woo yonent.
Maanaam bi CMF jëlee kàddu dagg ko de, parce que li mu doon wax da koo arrangé.
Wala léegi nañ ko laaj, am nañ ko laaj benn question mu
Bi CMF doon wax dagg ko parce que li mu doon wax da koo arrangé.
Benn question mu eggali. Léegi li ma laaj mooy yonent bi ah.
Bi CMF doon wax, li muy wax arrangé na ko, moo tax dagg ko, mais man li may wax arrangé wu ko. Moo tax maanaam lii dafa rafetut. Maanaam bu doon yow sunna nga yor, sunna nga yor, waroo ragal man may wax. Boo waxee li ma wax du dëgg, ñun ñëpp xam ne du. Xam nga lii li muy wane yéen ñi ne ci tarixa yi mooy ñemewuñ débat, parce que dañuy jaar ci manipulation ak émotionnel. Dañuy fekk ñuy wax waxu kéefër, comme ñi doon wax naan Sëñ Tuubaa yàlla la ak si Ahmad Tijaan. Sëñ Tuubaa jàngale wul. Sëñ Tuubaa dane Abdullahi, dane hin inni man Sëñ Tuubaa ubaydun as njaam la yaa jalil, yow yàlla mu màgg mi, xumrun balidun, damaa dof, damaa gàtt xel, wa zalil, damaa torox, gan bi kasirun wa saqil, sama bàkkaar dafa bëri wa anta yow yàlla.
Léegi laa teg benn Léegi laa teg benn bind mu ne moo gën a kaw yonent yi. Moom nee na moo gën a kaw yonent yi. Dégg naa ko léegi, Sambay firi ko, Sambay moo ko firi. Mu ne moo gën a kaw yonent yi.
Mu daan ne mu daan ne man zanna ni xayra xadimil Mustafa fa innani aqdimuhu Vraiment, vraiment maa ngi jégalu quoi, xam naa man maa kon Mënut a kii, maa ngi leen di jégalu ba xam naa li ngeen war a xam rek, li ngeen war a xam.
Ñëpp ko dégg laa bi, ñëpp ko dégg. Eh, laa bi ñëpp dégg ko. Sëñ Tuubaa day wax li tey tey daan day dee soo mënul dee. Moo ko bind. Mi ngi nii.
Yéen sofiyanke yi mooy ci lii la ñuy dox.
Mi ngi nii, noppa teg ko.
Gis nga ay vidéo la ñuy teg, mais ubbi téere, ñun ñooy wax di ubbi téere, di wax ay hadis, di wax téere xam-xam. Sëñ Tuubaa xam nga lu ñuy jàngal danañu antex lisaanaka wa amin bil janaan yaa taalibal fawzi bi afdalil janaan anna ilahanaal ilahul.
Fii nag ci la Abdou wàcc ñëpp. Lii rek moo la war a xam ne maam Imaam Kane mi liñ koy tumaal day fay gaay pour yéeg ci panel bi. Xoole na waxtaan ci wàllu diine, mu ñëwaat naa waxtaanee ci ay Mame Ndiaye Savon, te teewul dafa noppi yëgalaat imaam muy wax lu ko neex ci kaw panel bi. Ñu ngi sàkk ci yow nga abonné ci seen bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.